Dal leen ak jàmm. Moo ngi noonu, gannaaw ba mu leeree, njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dinaa bàyyi xel ba faaw jaayante yu metti yi nga xam ne nag def ngeen ko, duma leen masa wor, nekk kàddu yi nga xam ne moom mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy def. Waaye nag deuxième étape bi dina ñëw ginnaaw bi nga xamee ne kii di président Macky Sall, si fan yu weesu yi nga xam ne nag yàggul dara, am na nag ay dogal yoo xam ne daal dina koy teg, moom mi di président Macky Sall. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag bu dikkee, loolu yëpp nag dina si teg tànk, mu nekk nag mbir moo xam ne dina nekk deuxième jéego boo xam ne moom mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina ko def. Président Macky Sall nag, comme niñ doon waxee, ginnaaw sax ñi nga xam ne ñoo di waa Conseil constitutionnel, président bi nga xam ne nag moo di Badio Camara sant na ko, ndokkel ko si jéego yu nga xam ne nag teg na ko si fan yu la mujj, ginnaaw bi nga xamee ne mën nañ ne élection yi date bi ñu ko jàpp jegeen na lool, waaye tamit def na kéemtalaay kàttanam ban organiser ko si jàmm.
Mais nag nakkat bi ñu dee amee mooy nguur gi ñu dee amee woon, nguuru banditisme gi ñu dee amee woon, nguuru kàccoor, saay-saay, kacapan, moom lañ dee amee woon. Parce que jamono jii nii li dee xew nii da dee waaye ne nguuru banditisme lañ dee amee woon. Parce que nii ñu dee doxalee nii doxalee banditisme la. Ñu dee gis aéroport ñu dee recruter ñoo dee xam ne teguñ ko fenn, di dee def sabotage. Nga dee gis ki dee yore njàng mi di dee def noonu, di recruter ñoo dee xam ne si voilà, sabotage la si dee jublu, parce que da dee amee yoo xam ne xel da ko dee nanguwul, voilà. Parce que mënoo dee toog ba dee jeexal, ki dee war a ñëw amee responsabilité, nga dee gaaw di dee def ay sabotage, di dee recruter ñoo dee xam ne si voilà, yow recruter woon leen ba nga amee responsabilité nag, ba keneen amee responsabilité nga gaaw di dee def yi fi band yooyu. Yooyu gor waru ko dee nangu sax. Wallahi la asim, gor tuuti gor su nekkee ci waroo dee def loolu, wallahi la asim. Te noonu ñu ko dee gisee aéroport, gisee ko sa njàng ma, noonu ko dee gisee ca RTS, voilà. Noonu lañ dee gisee ba léegi Macky Sall ngi dee wéy di dee tabb ay nit ci Conseil économique et social yu ñàkk fayda yooyu. Yow nan nga dee nag ba dee jeexal, ñu dee wax ne ay quelques heures la fi dee dese, nga dee gaaw di dee njëkkante di dee saboté yi fi ñàkk fayda yooyu moo dee lan? Yow ban déposé candidat ba Conseil constitutionnel dee wax ne ñii ñoo dee war a dem ci élection yi, nga dee nekk président sortant boobee, nga waroon a xam sa bopp, xam ne ins bi réew mi nekkatul sa loxo, sa responsabilité jeex na fi. Li dee des mooy nga dee ndéganiku xaar ki Sénégal yi dee jox responsabilité bi, moom mu dee doxal. Mais loolu garmee ko dee man, nit a ko dee man. Mais bu dee ab dof nga nekk ko garmi, doo dee mën a def loolu. Moo dee waral nga dee continuer di dee saboté, parce que ñii sama xel fi mu dee dem mooy ñii il faut ki dee ñëw na day jël responsabilité nga leen dee tëj ñoom ñëpp ci réew mi. Parce que nii ñu dee wane nii di def ay sabotage ci suuf, suñ leen bàyyee wallahi ci liy yàq réew mi ci leen dee xëy, ci leen dee dox, parce que seen doxalin bii daf ko dee teel a wane. Alal réew mi yëpp sàcc nan ko, ñoo ngi ko dee amee, te ñoom dañ dee goree di, parce que nit mën na dee nite, même bu dee ab wëyu nga wala ab kacapaa nga sax nga dee nite tuuti, mais ñoom dañ dee nitewul, parce que yow jébalante lee ngi ameegul nga dee commencé saboter. Loolu mooy waa ne yow da dee mel ne da nga dee yéene ëllëg réew mi dugg si jafe-jafe. Loolu la. Kon nag ñii ki leen dee remplacer dee jël ay responsabilité ci wëy yi kàccoor yii di dee saboter. Su ko deful danañ ko dee yàqal. Na dee jëlee responsabilité am teg ko ci dëgg nag laa dee wax, waxuma mu dee jël responsabilité am teg ko ci ay voilà voilà voilà, non non, na ko dee teg ci dëgg, bu mu ci dee leble, bu mu ci dee fay bor. Su ko deful ñii ma dee gis kacapaa yii, wallahi danañ ko dee daaneel, parce que ñii da dee mel ne réew mi intéressé wu leen, seen bopp leen dee intéressé. Yow nan nga dee mën a toog ba dee jugee nga dee xam ne réew mi es bii yow toog néganiku nga dee amee, mais réew mi nekkatul say responsabilité, say ñoñ ak yow ak yëpp di dee saboté, di dee def yu bon yu doy di. Loolu na la dee mën a nekke? Kon nag ñii bokkoon ci régime Macky Sall Nan leen di wax bu kenn dee génn réew mi, càmbal leen biir ak bitti, parce que réew mii da dee jóge ci jamono yu metti, deret yu bari dee tuuru, nit ñi amee yaakaar. Ñii ñu dee gis ñu dee saboté, ñoom bon sayoon réew mi dugg ci ay jafe-jafe, su ko defee voilà ñu dee ñëwaat bokk ci seen politique bi pour voilà di dee ŋaar di dee ñett. Nan leen dee teel a arrêté, parce que lii ñu dee def ruslu na, ñaawlu na, ruslu na lool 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 te ñaaw na. Nit da dee amee personnalité, nit da dee amee lim dee bëgg ak lim dee bañ, nit da dee civilisé. Mais jëf yu salte yii ñu dee def, di gaaw di recruter ay nit, di saboter, di jaxase ak maye ay oto ki passeport diplomatique yëpp di ko wesar wesaree, teguñ ko fenn ci lu dul ay caaxaan ak saboter ak ñàkk nite. Parce que nag noo dee mën a mel soo xawee nite tuuti yenn yi wallahi da nga ko dee jomm, mais ñii jommun dara, jommun dara. Na leen dee freiné, suñ ko deful danañ dee yàq réew mi. Parce que ku dee wàccagul commencé di dee saboter, soo wàccee yore xaalis réew mi ak alal ji nga dee sàcc, lépp lu dee daane réew mi da nga ci dee dugg sa loxo. Te ñii loolu lañ dee wane, nañ leen dee arrêté. Loolu laa dee xam de, suñ ko deful dañ leen dee yàqal. Macky image am mi ngi ci dee rafet amee na sax comme nga dee wax ne ma yow c'est-à-dire da day mel nag ne énewul dara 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 Macky Sall lu dee baax ci moom. Ma ne ko noonoo du loolu, li ma dee bañ mooy mu dee extrait loo dee xam ne si ëllëg loola dee neex man nag man nga ko dee def, fii la dee mujj nga dee defar sa image. Yooyu ay tappal ak ay caaxaan, ñooñu mu dee décoré ay caaxaan république bi la, caaxaane ko rek, loolu rek lañ dee jublu ak sabotage. Parce que nii doxalin bii ñu dee gis nii, wallahi ñii nii ma dee gis nii, ku dee jëflante wut ak ñoom da nga dee échec. Ku leen fi dee bàyyi ne da nga dee liggéey te jëflante woo ak ñoom, teg leen ci dëgg. Waxuma nag nga dee jëflante ñoom ci ay caaxaan ak yi, déedéet, teg ci dëgg rek. Man moom dëgg rek, du ma dee contre ba dee jëli caaxaan teg sa kaw, du ma dee bëgg ba dee jëli lu dul dëgg teg sa kaw. Man yooyu du ma ko dee doxalee. Man li ma dee bëgg mooy dëgg rek. Lu ma dee bëgg bëgg naa day em ci dëgg bi, lu ma dee contre contre naa day em ci dëgg bi. Waaye ñii ma dee gis nii, ku leen dee bàyyi rek waa ne non dama dee bañ lii laa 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 laa, dana la day échec loo, parce que ñii ñoo ngi dee def ay sabotage te joxanteegul léegi yi. Parce que Macky Sall ay ñoñam xam nañ ne jikko bi la dee amee moo day tax ñoom ñu ko dee def. Mais suñ xamee woon ne Macky Sall mii ku sérieux la, nit la ku normal, wallahi ñoom ay ñoñam sax du dee def yii ñu dee def, di dee saboté yii. Waaye moom moo leen si dee jiitu, moo leen si dee jiitu sabotage yi, moo dee tax ñooñam yépp a ngi dee saboté. Parce que lii ñu dee def nii ñaaw na, xeluwul, yëfi dof la. Nga dee nag ba réew mi nekkatu sa responsabilité, ngay woo ay mbëri làmba ki, ay taxawaalukat ki, caaxaankat yeeg ñëpp naan dañ leen dee décorer, di salter république bi, di dee salter république bi nii. Ñu dee recruter ay nit ak jële ay oto ki passeport diplomatique, di yokk ay salaire ak ay yu kenn dee xamul. Loolu fu nga koy teg? Lan moo dee tax ba responsabilité bi mu nekkee say loxo defoo ko woon? Lan moo dee tax nga dee dem ba Sénégalais yi jëlee ko say loxo jox ko keneen, nga dee commencé di def yoo xam ne si yow ëllëg si responsable keneen la dee doon, su dee da dee metti ci keneen la dee metti. Loo dee lëjël, loo dee xam ne si yow waroo ko dee lijjanti, ki ko dee war a lijjanti dee war a ñëw nga bëgg ko dee lëjël, jaxase ko. Franchement Macky yëfi wëy yoom yi daal réglé ko lan dee war a def, mais buñ ko bàyyee nii nii ma dee gis nii, Macky fu mu dee mën a nekk loxoom dana dee dugal loxoom ci liy yàq Sénégal ak ci liy échec loo kii bi day nekk nii.